Hadiisu tey bi ñu ci ànd ak Sëriñ Massamba Niang.
Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki sun xadisu tey mooy xadisu 12. Alxadis athaani achar. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: min xusni islaamil mar'i, bokk na ci rafetu lislaami nit ka, tarkuhoo bàyyeem ak bàyyeem maa laa yaanihi, maa lépp loo xam ne laa yaanihi amalu ko njëriñ. Xadisun xasan, rawaahu Tirmisi wa xayrihi. Tirmisi yu nett na xadis bi ak ñeneen ñu dul moom, muy xadis xasan. Mu ne Abu Hurayra nee na yonente bi nee na bokk na ci rafetuk lislaamu nit ki lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko. Maanaam lépp loo xam ne amalul njariñ nit ki na ko bàyyi, moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira. Nit ki daal lépp lu muy yëngu, moo xam daf koy def wala mu di ko wax, mu xool ko xoolaat ko, wala mu cay perte tempsam, wala mu cay financer alalam, wala mu cay def dara, wala mu cay joxe xalaatam, nee na na xool ba xam ndax amal na ko njariñ fii ci àdduna wala mu amal ko njariñ àllaaxira. Bu xoolee amalu ko benn njariñ, na bàyyi loolee. Nit ki lépp lu muy perte tempsam di ci yàq alalam, mu xam ne amalu ko njariñ, na ko bàyyi. Rawatina nag bu dee lu koy lor, muy lu mel ni bàkkaar, waliyaasu billah, ngay paas di dem fu sori, di jël sa temps di seetaan lu xaraam ila axirihi. Yooyu dama koo jëlale, waaye bu la amalul njariñ rek, donte sax loru la, waaye amalu la njariñ, nee na loolu dafa bokk ci liy rafetal nit ki lislaamam, mooy lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko. Muy xadis boo xam ne daal mënees na ne dafa boole cosaani teggiin, ni ko Ibnu Rajab waxe rahimahullah: haazal hadis aslum min usulil adab. Ñu bari tàgg nañ xadis bi. Xamsatu Alkanaani wax na ne haazal xadisu sulusul islaam, xadis bi mooy genn wàllu lis, maanaam mooy sulusul islaam, maanaam bu ñu ko xaajoon ñetti xaaj lislaam, mënees na ne benn ba mooy xadis bi. Ku ko jëfee rek sa lislaam am nga xaaj, maanaam sulus bi. Ku demee ni bari na ñu ci wax. Ibnul Xajar Alhaytami di boroom xam-xam ci xadis lool sax, moom dafa wax ne Abu Daawud nee na xadis bi mooy rubxul islaam, maanaam kaarub lislaam. Buñ xaajoon lislaam ñeenti xaaj, mooy kaar bi. Nee na loolu la Abu Daawud wax, waaye man nag li ma wax mooy damay wax ne mooy xaajub lislaam, mooy nisfu bi, wala sax ma ne mooy léppi lislaam. Loolu la Ibnu Xajar Alhaytami wax. Dafa wax ne wa haasa alxadis rubu al islam ala ma qaalahu Abu Daawud, wa aqulu bal huwa nisfu al islam, bal huwa al islam kullu. Waaw, boroom xam-xam yi bari na ñoo xam ne tàgg nañ ko. Xadis bi dafa matale mbooleem lu nit ki wax wala mu koy jëf, ni ko As-Sanaani waxe rahimahullah, wax ne anna hadha alxadis min jawaamihi alkalimi annabawiya yaummu al aqwaal wa yaummu al afxaal. Waaw, lu nit di wax wala lu nit di jëf rek, xadis bi andi na ko, matale ko. Nee na xoolal li ngay wax, xoolal li ngay jëf, amal na la njariñ wala amalu la njariñ. Bu la amalul njariñ bàyyil, bu la amalee njariñ nag nee na defal. Kon Ibnul Xayim nee na xadis bi dajale na léppi sàmm, sàmmonte, ndax xadis bi bu fekkee nit ki xoolal lépp lu ko amul njariñ mu bàyyi ko rek, sàmm na dayob sàmm, sàmm na dayob sàmm, maanaam sàmm na léppam. Damaa jëlale li bàkkaar nga koy def, nga xool xam ne bàkkaar la, nga bàyyi ko, waaye li la amalul njariñ rek la wax moom, donte loolu la du bàkkaar sax, waaye amul la njariñ. Nee na dayob sàmm, léppi sàmm. Ibnul Xayim nee na xadis bi dajale na ko. Nee na waxat jamaxa nabi sallallahu alayhi wa sallam alwarau kulluhu fi kalimatin waxida. Nee na yonente bi baat yu gàtt yii, maanaam benn baat sax la ko tuddee, nee na yonente bi dajale na ci léppi sàmmonte, léppi sàmmonte. Waxat jamaa annabi sallallahu alayhi wa sallam alwarau kulluhu fi kalimatin waxida, fa xaal min xusni islaami almari tarkuhu ma la yaanihi. Waaw, kon xadis bi dafa matale bàyyi lépp loo xam ne Amalu la njariñ. Waaw, moo xam min alkalaami wal nazari wal istimaahi wal batshi wal mashi wal fikri wa saairi alxarakaati alzahiri wal batiniya, fa haasihi kalimatun shaafiya fi lwara. Ibnu Xayim ne mooy xadis bi yaummu tark lima la yaani, dafa matale bàyyi lépp loo xam ne lépp rek, lépp loo xam ne rek amalu la njëriñ. Xadis bi dajale na ne bàyyi ko, moo xam ci wax la, moo xam ci xool la, moo xam ci bànneexu la, moo xam ci dox la, moo xam ci xalaat la, moo xam ci mboolem yëngutu yi la, moo xam zahir yi la, moo xam baatini yi la. Nee na xadis bi daal baat la boo xam ne saafara la ci nit ki mën a sàmm. Nit ku sàmmut woon, bu jëlee xadis bii rek jël ko, dana sàmm. Kon mbokk yi, nañ xool xadis bi, nañ ko jël ñun ñëpp nag ñu jëfe ko. Buñ ko jëfee rek sàmm, te sàmm mooy li gën a rëy ci nit ki. Waaw, nit ki bu sàmmoo rek texe na, ndax daray lu xaraam du ko def. Ndax nee na xadis bi mooy nee na la lépp loo war a def, imagine lépp loo war a def, lépp loo war a wax, lépp loo war a jëf, fépp foo war a jëm, xool ko ba xam amal na la njariñ. Bu la amalul njariñ, bàyyi. Bu la amalee njariñ, defal. Loolu mooy sàmm. Kon duñ bëgg a guddal. Boroom xam-xam yi ci wax ci njariñ loo xam ne xadis bi am na ko bari na, boroom xam-xam yi ci wax ngir tagg xadis bi bari na, waaye buñ ci taxawloo foofu rek mu doy sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.